Internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, xamaat mbégte jàkkaarloog yéen. Ñu koy waxee ba tey, ñu ngi fii ci Touba, nara séq ak waxtaan sëñ bi di honorable député, waaye ñu xam ko itam mu nekk ci parti bu PASTEF. Bu ko defee rek ñu daal di koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak ñu koy seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Ngoné, ñu ngi lay fay, di jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp, di ko ñaanal sëñ Abul Baraka, xalifatu Cheikh Mamadou Fadal, suñ borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, waaw.
Tey ñu ànd ak sa rakk, sa doom muy Diop Taïf. Ginnaaw bi ko Yàlla tegee nattu yeeg yooyu, mu daal di génn am kàddu yu rafet nag yoo xam ne mu wax na ne mi ngi la koy sante, di la ko gërëmee, ndax taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko moom ak yeneen détenu politique yi nekk ci kaso bi. Te dañuy faral di dégg itam naan détenu politique amul fi nga xam ne moom mooy ci kaso bu Rebeuss.
Waaw, xam nga Diop moom moo baax rek, waaye defaluñ ko loo xamante ni sax jaroon na mu naan sëñ Cheikh def na lii wala def na laa, ndax ku xool sacrifice yi mu def ba dugg kaso, kooku loo ko defal da nga koy xeeb. Ndax budul woon projet Ousmane Sonko bi du Pastef, mën naa dund ba faatu dugg kaso, ndax avant muy engagé wu ci politique dund na ba toll nii mu toll, mu sa am problème ak yoon. Heure bu demee police lijjanti ay kayitam moo ko fa yóbbu. Kon bu engagé woo Sénégal tax ñu jàpp ko kaso, loolu yoon la ñam daan àndal dem masawu ko, seeti ko, masawu njabootam. Kon jàpp naa ne lu jar sant wala ngërëm sax amu ci, ndax ñun li ñu war a def lañ def rek. Contrairement suñ ko defutoon, bu génnee duñ mën a siggi xool ko, ndax kon bu waa xam nañ def nañ li ñu war a def. Te en dehors de politique it, engagement am ci suñ côté leer na ñëpp, ndax ñaari campagne yi jàll wane na ko, muy campagne locale yi ñoo ànd fii ci département bi, campagne ba Yàlla may ñu ndam, ñu gagné conseil départemental bi. Campagne législative yi moom néewul woon ci liste yi, ndax donte bëggoon nañ Yewwi ak Wallu gagné, mais moom investiruñ ko woon. Kon bu ñu investiré, mu dagg yitteem ñëw Touba, ñu ànd campagne guddeeg bëccëg ba Yàlla dogal ñu dégg honorable député. Kon kooku la yoon la, lépp lum ne ñun ñu ne ca, comme kasaalika naka noonu ñun tamit lépp luñ ne moom dina ci nekk. Kon jàpp naa ne moom la ñuy wax rek ne woon foofu du place am, mook junni junni ya fa nekk foofu du seen place. Ndax Sénégal rek ngay gis xale ñu koy yóbbu kaso, mais réew yi normal yëpp xale leen def encouragé leen, encadré leen, wutal leen am xëy. Surtout nag kaso boo fa eggee da nga fa fekk xale yoo xamante ni tey jii buñ nee woon ñii ci lii lañ nekkoon, ñu ne leen tey ña ca kaso ba, da ngay xam ne réew mi daal normal. Kon jàpp naa ne Diop ak junni junni moroom yi ne ca kaso ba, foofu vraiment du seen place.
Boo déggee ñu ne détenu politique amul Sénégal, lu mu lay def?
Waaw, xam nga loolu ki ko wax sax gëmu ko. Xam nga nit dina wax dara te moom mi wax xam na ne gëmul li mu wax. En même temps moom boo ko ba mu waxee ba pare rek, boo ko karoon ngeen waxtaan waxtaan wu sérieux, daan la ñeneen kaso ba kaso du seen place. Waaw, ndax la preuve am na ñu muy waxal daan leen Fadilou Keita deful dara lu tax mën a dugg kaso. Kon jàpp naa ne Sénégal loolu fi nekk, wax loo xamante ni da nga koy wax ngir lu neex ay nit, ngir lu neex ñi la fa teg. Surtout ki ko wax nga xamante àdduna bépp da koo kaasal ay nit, nekk avocat. Bu génne woon ci n'importe quelle personne di nga ko comprendre, mais ki mu génne moom moo soge ñëpp. Ndax tey jii bu ko ministre bu mel ne Mame Mbaye Niang waxoon, wala ku mel ne Abdou Karim Fofana wax ko, du la bett, ndax da nga xam ne ñooñu c'est des politiciens. Mais ku ci mel ne Aïssata Tall Sall, nga xamante ni xam nañ injustice bi mu daan xeex, surtout jamono yi muy nekk parti socialiste, injustice moo taxoon mu génn parti socialiste. Ku ci nekk yaa ngi fàttali congrès boobu mu ànd amoon, congrès sans débat, ba tax mu amoon problème Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng ba créé parti am, créé Osez l'avenir. Ñun campagne 2018 bi fi président Ousmane Sonko demee, bokkoon na ci ñi gënoon encouragé président Ousmane Sonko, ba joxoon nañu kàddoom sax ne présidentielle 2019 Pastef lay àndal. Kenn xamul lan moo taxoon mu génn ci en dernière minute, mais booba jaaxaloon na ñëpp. Bi mu eggee, yéen a ngi fàttali ko xar mu rafet mu jógoon may ko Ousmane Sonko. Kon ñooñu seen diggante amoon na rafet, mais kenn xamul Aïssata Tall Sall diggante 2021 ak 2023, kenn xàmmewul Aïssata Tall Sall ak 2014. Kon loolu jàpp naa ne politique jëru ko, leneen lu dul politique tamit jëru ko. Mais moom boppam lañ moom lañ ciy xeeb rek, comme ni ma ko waxoon Assemblée nationale. Fàttaliku démbam, ndax ku ñu jox naan surtout Cheikh Omar Fouti nga, Cheikh Omar li ko taxoon jëpp mooy xeex injustice. Kon boo bokkee ci moom war nga di yëkkati kàddu, war nga di rus di yëkkati kàddu yoo xamante ni ku ci dégg da lay xeeb. Mais détenu politique amul ci réew mi moom, ko wax mooy fen wi gën a rëy ci histoire moom. Ñi fi nekk ñëpp politique moo leen dugal ci kaso yi.
Alors honorable, ngeen jeexal ci tënk marathon budgétaire, ay bés yu yàgg ñu voté li nga xam ne moom mooy budget bu Sénégal. Boo doon dellu sax ci tënk ni mbir yi demee foofu ak liggéey bi ci Assemblée nationale.
Waaw, xam nga député yi nekk ci assemblée, bu dee 165 député la, liste nationale bi mu ci 54. Kon ñi ci des ñëpp ay département ñoo leen ci yóbbu. Même ñi nga xamante ni ñoo jàll ci liste nationale bi sax, ñooñu ci ay département lañ jógee. Kon ñun bu ñuy dem di défendre budget bi waaye daal di ci wax suñu xalaat, daa am département bu ñu jógee. Kon ci département boobu ñu jógee ci lañ war a sukkandiku ba xam budget bi war nañ ko woote wala waruñ ko woote. Te dernier recensement yi nga xam ne ANSD def na ko, dañ ne département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal.
Loolu ñoom ñoo ko génn seeni chiffres, donte chiffres yi buri na ay polémique, ndax buñ demee ba département Podor ñu koy mën a méngale département Dakar, kon rapport boobu ñu génne séréewul, rapport politique la, am na lu ñu préparé. Mais comme que génne nañ ko ne rapport bi département Mbacké mooy département bi gën a peuplé, bu ñuy wax budget bi département Mbacké waroon na ca bénéfice. Kon ñun bu ñuy càmbar budget bi commission, càmbar ko plénière, li tax ñu maanu ci ne duñ ko woote mooy dañoo gis ne teniirut soxla yi nga xamante ni moo nekk département Mbacké, jëlee ko comme muy lu sérieux. Ndax buñ jëlee département Mbacké, li ci nekk ci ay communes, 16 communes la. 16 communes yi xëy na Touba la ci ñëpp xam ak Mbacké ak Sadio, mais am na yeneen communes yu ndaw, communes yoo xamante ne naan boot na ay 40 villages. 40 villages yi, benn village moo ci am courant. Nga gis commune yoo xamante ni benn poste de santé la ñu am, te poste de santé boobu la fay ñëw di faju si dina ëpp 1000 personnes chaque weer. Kon dëgg-dëgg département Mbacké mooy département bi nga xamante ni ñoo gën a ñàkk gis seen bopp ci gouvernement Macky Sall depuis 2012 ba léegi. Moo tax ñun bi ñu demee Assemblée nationale, loolu bokk na ci li ñu doon wax, ndax ku dégg suñuy wax dañ naan département Mbacké nañ ko gën a jox gëddaam. Ndax la preuve, yéen xëy na bi ngeen jógee fii dem Taïf ngeen yem, mais diggante Touba ak Taïf gis ngeen tali bi ni mu mel. Tali la boo xamante ni chaque année dafay am ci ay choc, kenn xamuñ toll, ndax tali bi yaatuwul. Boo demee ba Taïf fa lañ yemale tey tali bi, nga xamante ni boo jóge woon Taïf tey ji dem Sadio, bu fekkoon te 10 minutes nga fa war a def, mën nga fi def waxtu coor, ndax amul yoon wu jëm Sadio. Te yoon woowu depuis 1960 ba léegi ñoo ngi ci topp daw. Nga ñëwaat dëkk bu mel ne Touba, tey jii Touba boo jógee Dakar ñëw nga def ci yoon wi 2 heures de temps pour nga yegg si fi nga jëm, mën nga def 4 heures de temps ci yoon, ndax amul ay yoon yoo xamante ni moo dox ci dëkk bi mu yoon normal. Te yoon yi fi nekk ku si néew baaxul. Chaque année ñu kaas ne entretien routier war na am Touba. Boo interpellé ministre bi nga xamante ni mooy infrastructure, muy Mansour Faye, mun la problème mu assainissement la, kon da koy delloowaat état. Nga interpellé Serigne Mbaye Thiam, mun la tali yi ñu fay def moo baaxul, ñu koy géññeenti seen biir. Kon jàpp ne ñun budget bi buñ nee maanoon nañ ci, dañu abstention, duñ ko wote. Fi ñu ko teg xam nañ ko, ba ñu ko woote ngir bañ a woote nii rek, dañ ko bañ a woote ngir jàpp nañ ne jël Touba comme muy deux première capitale ci Sénégal, jël Touba comme soxla askan wi. Dafa jàppe Touba benn ville religieuse boo xamante ni bu defee ci dëkku diine 50, ñoo def Touba 50, te Touba weesu na loolu, ndax ñi fi nekk ay sénégalais lañ. Budget Sénégal 13 % Touba da ko ci contribuer. Tey jii port Dakar bi la fay wàcc, bu dee 90 % ci marchandise la, parce que 15 % yëpp Touba la jëm si, yeneen dëkk yi ñooy séddoo ci des. Kon dëkk bu mel noonu war nañ ko mën a gën a tenir en compte. Lépp lu ñuy def, ñu xam ne lii dañ ko fay def ngir ay sénégalais ñoo fa nekk. Tey jii boo jëlee Sonatel, fi mu ëpp ay clients ci Sénégal Touba la. Boo jëlee Tigo, fi mu ëpp ay clients ci Sénégal Touba la. Société buy liggéey ci Sénégal, buñ ne la fan la sa ay clients ëpp, Touba ngay wax. Kon dëkk boobu lépp lu ñu fay def war nañ ko mën a jàppe comme population ba fa nekk, ñu respecté leen, mais waruñ ko jàpp benn dëkku diine boo xamante ni dañuy def ngir lu neex xalif bi. Dëgg la, war nañoo def lu neex xalif, mais war nañoo def ngir ñi fi dëkk te xam ne ay sénégalais lañ. Waaw, moo waral daal marathon budgétaire bi ñun def nañ ko mu jeex tàkk, amul benn ministère bu ñu fa woote. Te am na ministère yoo xam ne dañoo woote contre, ku ci mel ni ministre de la justice bi ñëwee dañoo woote contre, ministre de l'intérieur bi ñëwee dañoo woote contre. Te ku ñu laaj fu ñu ko teg it, dinañ wax lu tax fu ñu ko teg, waaw.
Ñu jóge itam ci loolu dem ci leneen, muy wàllum parrainage bi fii ci Touba, ndax liggéey bi yéen a ngi koy matal?
Waaw, xam nga buñ nee parrainage moom, Touba ñoom ñoo parrainel seen bopp Ousmane Sonko, ndax Pastef mi ngi dugg ci dëkk bi en 2017. Bi mu fi duggee it, dañoo respecté texte parti bi rek, ndax pour nga bokk Pastef d'abord da nga am carte de membre. Bu da ngaa bëgg a nekk militant bu engagé wu, nga monter ay cellules. Ñun 2 ans ci ginnaaw wala un an ci ginnaaw, buñ daan monter ay cellules, nit ñi dañoo jàppoon ne ñun dañoo dof wala dañoo am jot. Fekk na ñun boobu xamoon nañ li ñu def. Moo tax tey jii Yàlla suturaal nañu ba amul benn quartier booy dugg ci Touba doo fekk cellule Pastef. Loolu moom am na moom. Kon jàpp naa ne bu Yàlla dogalee parti bi màgg ba nekk première parti ci Sénégal fii ci Touba, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax. Ba tey jii bu amoon ay élection municipale, ñu ne Touba dañuy voté commune bi, tey jii ki fiy nekk ci commune bi Pastef moo la fi teg. Te loolu ay fee la yoo xamante ni ku ma laaj foo ko teg dinaa la ko wax. Kon jàpp naa ne bu parrainage bi ñëwee ñu lancé, ndax bi ñuy lancé suñu parrainage boo fekk na parrainage bi dem lu sori. Ñun 10 jours rek lañ def campagne de parrainage. 10 jours yooyu, parce que bu fekkente ni Pastef am na ci 60 000 parrain, loolu liggéey la boo xamante ne du liggéeyu 10 jours, du liggéeyu un mois, liggéeyu ay at ci ginnaaw la. Ndax ñun bi parrainage bi démarré, li ñu njëkk a def mooy jël ay fiches de parrainage jox ko suñu responsable cellule. Suñu responsable cellule yi ñooy dugg ci quartier yi. Moo tax sonnuñ ci. Te parrainage yi ñu am, parrainage yu wóor lay nekk, du parrainage yoo xam ne day am doublon. Ndax biñ ne président Ousmane Sonko nee na ngeen téye seen i parrain, bu waxtu def ko jotee dañ leen wax fa ngeen ko war a def. Moo waral bi mu lancé ne dañ tàmbalee parrainage bi rek, mbir yi ñun compliqué wul ci ñun, ndax 3 jours yi rek ci lañ njëkk a déposé suñ 8000 parrain Dakar, te boobu 2000 lañ doon raaj région bi. Ñun 3 jours lañ am yóbbu 8000 parrain pour ne matale région bi. Damaa jëli tubaab, mais pour matale région de Diourbel yëpp. Kon daal jàpp naa ne parrainage yi li muy am solo am solo, bu vote ñëw jotoon ci lay ëppee solo, ndax Touba moom përewuñ pour moyele seen wenn xob président Ousmane Sonko.
Te loolu ku boo duggoon ci dëkk bi def micro-trottoir di nga xam ne li ma lay wax du waxi politicien, mais wax la joo xam ne da nga koy fekk ci terrain bi. Te loolu dañ ci sant Yàlla, sant ci population Touba. Xam ne population boo xamante ni xaaruñ ba heure bii door a comprendre ne Macky Sall fi mu jëmee réew mu baaxul. Ñoom bi ñu xam ne Macky Sall fi mu jëmee réew mu baaxul mooy bi Macky Sall démarré. Ndax référendum 2017 yi, seul dëkk boo xamante ni Macky Sall gagné ko mooy Touba. Waaw, bi mu toogee ba léegi Touba la waxoon da koy perte chaque année. Même 2012 bi muy gagné département bi daa perte Touba. Kon jàpp naa ne ñun waa Touba moom, lépp lu Macky Sall def nañu ci ne seet te xam ne ñun mosuñu ànd ak moom ci politique am. Xamoon nañu fi mu jëmee réew mu baaxul, Sénégal yëpp dañu cee fekk si.
Parrainage yi li ko andi mooy li ñuy naan plan B, muy tànneef ci Bassirou Diomaye Faye. Mel na ni yéen ñëpp da ngeen ànd ci tànneef wala am na ñu ci xaw a mer, am ay wax yoo xam ne sax ñu ngi koy wax te jëmale wuñ ko ci kaw.
Pour man nag journaliste yi ñoo bëgg indi ay baatu plan B, plan C. Ñun benn plan lañ am, muy seul unique plan, muy président Ousmane Sonko.
Kon bas mi ñu naan plan B la.
Loolu yéen a ko wax, man dégguma fenn fu ñu ko posé ci parti bi, dégguma kenn ku ko wax ci parti bi. Président Ousmane Sonko li mu wax mooy nañ parrainer fii 111 bi. Ndax tey ji d'ailleurs bu Ousmane Sonko, bu élection yi jotee, Ousmane Sonko déposé na, fay na caution 30 millions bañ jox ko quittance bu leer nañ. Tey ji am na 26 députés yoo xamante ni mën naa parrainer deux candidats. Kon ni président Ousmane Sonko nekk candidat, noonu la Bassirou Diomaye nekk candidat. Mais jëmmi Pastef moom nekkuñ ci plan B wala plan C. Benn plan la ñu am, muy seul unique candidat, muy président Ousmane Sonko. Mais parrainel Diomaye tekkiwul Diomaye mooy suñu candidat. Ba léegi déggoo kenn ku ne la Diomaye laay parrainel ngir Diomaye mooy candidat Pastef. Président Ousmane Sonko yàgg naa dañ ci ay parrainage populaire. Parrainage populaire du dara lu dul sans massification lay doon rek. Ndax ñun dañoo tàmbal dem ci parrainage populaire 2019, defoon nañ ko. Sénégalais yi duñu xaar ci loolu. Il faut que ñu wan ne leen nag Pastef bi ngeen doon xaar moo fi nekk ba léegi. Te d'ailleurs bi ñu tàmbalee parrainage bi wane na ko, wane na ne benn parti moo ne ci Sénégal, benn leader moo ne ci Sénégal, muy président Ousmane Sonko.
Da nga wax léegi lu am solo, muy quittance bi nga xam ne jox nañu ko mandataire bi di Ayib Daffé. Waaye la ci jot a xew, noo ko jàngate? Joxe nañu 30 millions, ñu jox ko quittance, mu yëg par voie de presse ne ñu ngi koy wër ngir delloo ko koppar gi.
Waaye ñoom dañuy théâtre rek. Xam nga bi honorable député Ayib demee, bu fekkoonte ni candidature Ousmane Sonko am na lu ñu ciy laam-laamee, duñ ko jox quittance. Ka jox quittance honorable Ayib xam na ne Ousmane Sonko candidature amul luñ ci mën a sikkal, moo tax mu jox ko. Moo tax bi ko Ayib wanee gannaaw, ay supérieur am woo ko, muy def point de presse. Moom sax boo gisee muy wax di nga xam ne kii di wax nekkul en l'aise, ndax kuñ wax loola rek la. Mais li wóor wóor mooy bépp magistrat bu sérieux, bu ñu la tegalee dossier Ousmane Sonko da nga koy valider. Waaw, te it jàpp naa ne fépp fu ñu mës a dem ñuy àtte dëgg te Yàlla tax, jox nañ ko fa dëgg. Li ci juriste yi wax doy na, du ma ci dellusiwaat. Bépp analyse politique boo xamante ni def nga droit wa ilaa jàng nga yoon, boo ci wax li Daouda Mine wax ngay wax, ndax texte yi moom ñëpp ñoo ko jàngandoo. Waaw, ki jàng droit université Gaston Berger ak ki ko jàng université Cheikh Anta Diop, même droit lañ jàng. Mais nag Sénégal dafa fekk ñoo xamante ni, na ma Yàlla jégal, ay naafeq lañ. Luñ bëgg a lewal mën nañ koo lewal, luñ bëgg a daganal mën nañ koo daganal. Mais candidature Ousmane Sonko ba fii may waxee yow nii, soxna Ngoné, buñ noonu présidentielle suba la, kenn mënu koo dindi lu toll na tarfatal ay ni. Moo tax fépp fu ñu dem foo xamante ni droit la ñuy wax, Ousmane Sonko dina fa am dëgg. Kon jàpp naa ne kooku moom la mu wax moom la engagé. Mais ñun li ñu concerné mooy Ayib déposé na constitution, jox nañ ko quittance. Quittance bi mag ak moom boobu dinañ ko yóbbu conseil constitutionnel, yóbbu fa suñu candidature ba xool ba xam lan la ci yoon di wax.
Yow boo ne xaalis bi delloo nañu leen ko wala amagoo ci information?
Non, amaguma ci benn information, ndax Ayib amul jot sopp yooyu. Ayib ma ngi ci liggéeyam. Fii ma waxee nii ma nga Dubaay ca CAP 28 ba. Waaw, quittance bi moom bu soobee Yàlla buñ ko laalee yomal xëyam ca ngoon la, wala conseil constitutionnel jox leen ko, mais duñ laal dara.
Waaw. Coowal parrainage bi dem ba ci table procureur, gis nañu 4 millions et quelques ñu waxoon ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba am na ko. Mimi Touré dafa plainte ndax nee na loolee diffamation la wala diffusion de fausses nouvelles.
Waaw, xam nga d'ailleurs sax li ngay njëkk ñaalu mooy RTS pré campagne bi muy defal Amadou Ba, te xam ne boo doon RTS, TFM, Walfadjri, Sen TV, ñëpp buñ ko doon defal campagne du tax mu gagné Sénégal. Waaw, ndax Sénégal dëgg dëgg nag ñekkuñ ñu ko mën a jiite ba di ko jox koo xamante ni xamuñ lan la mas a def pour Sénégal. Te loolu mooy dëgg. Boo jëloon ay daan, boo jëloon parcours am yëpp, doone Amadou Ba fii la mas a féete Sénégal, mus a def grève de la faim, mus a def grève ngir Sénégal, mus a def manifestation ngir Sénégal. Te fonctionnaire milliardaire boo xamante ni yow doonu woo ci sa ay bàyyi milliards, kooku d'ailleurs bu fekkonte ni yoon mooy dox Sénégal heure bii, waxuma la ne di laajum réew, mais kaso mooy place am. Ndax biñ ko falee premier ministre, ñëpp sàkk woon nañ ci moom mu def déclaration de patrimoine. Ba léegi ni may waxee ni defu ko. D'ailleurs doon naa ko tooñ ne ko yow sa déclaration patrimoine boo ko defoon dinañ xam ne sa xaalis xajul ci ay banque. Kon munoo def ba heure bi ñu naan yow yaay plan B Macky Sall, teg nañ la seen candidature nga gañ am réew. Mais mii mi li mu wax Sénégal yëpp ñoo ko waxandoo. Ndax yow lii question bi mooy kan moo mas a dox ba dajanteeg benn nit mu naan la Benno Bokk Yaakaar day wutal parrainage, amul ci Sénégal. Kon bu ñu xëyee suba rek ne génn nañ 4 millions de parrainage, loolu nax seen bopp la.
Te jaaxaan di saw nag balaa dënd kenn tooy, sa dënd day njëkk a tooy. 4 millions de parrainage yooyu, bu dee am nañ ko, nañ bàyyi ko bëgg a bokk ci élection yi nga bokk. Bu boobaa dinañ xam ba xam ñoom 4 millions yooyu dañ leen voté wala duñ leen voté. Mais daal jàpp naa ne yooyu ay caaxaan la, te caaxaan ñun amuñ jot nekk di ci commentaire. Te li ñuy wax rek mooy nañ yónni yàgg. Buñ demee février 2024, dinañ xam kan moo doon nax Sénégalais yi ak kan moo doon nax boppam.
Yaa ngi wax léegi koppar gu Amadou Ba am en tant que fonctionnaire. Démb ak tey li andi coow li ba waa Forum des justiciables sax am ne nañu def ab loi sur le financement des partis politiques. Xaalis buñ ne yéen Qatar la ñu koy jógee ba xale tey xëy naan naar beeg yooyu. Honorable, seen fonds politique yi fan lay jógee?
Xam nga loolu jërta tontu, ndax ki ko wax bi mu koy wax assemblée da ko wax ngir comédie. Mais malheureusement journaliste boo xamante ni moom bañ ko xamee ba léegi ci fen lañ ko xam, jóg di ko dëggal. Te du première fois mu di ko wax. Waxoon na ko campagne 2019 yi ne Tullow Oil moo ñuy financé, ba ñoom ñu génn seen communiqué ne loolu ñu wax dara du ci dëgg. Jàpp naa ne boobu lañ koy bàyyi. Mais jéem a diaboliser Ousmane Sonko ci affaire xaalis, loolu peine perdue la. Ndax ku mas a taxaw ci Sénégal gii ba Sénégal di Sénégal ba léegi ne liggéey naa nekk inspecteur impôt et domaine 15 ans, musuma jël dërëm bu ma moomul, ak état ak ni mu amee doole, bu ñu xamoon ci Ousmane Sonko benn dërëm bu mas a jël bu dul noonu, dinañ ko génn tey ji. Kon mënuñoo dem ba 2023 ñu naan élection yi 3 mois ci des, ñu commencé waat génn naan Ousmane Sonko dafa am ñu koy financé. Ousmane Sonko bu amee ñu koy financé mooy ñoom Cheikh Thioro, ñoom Diop Taïf, ñoom Ibrahima Gueye nay leer, ñoom Bada Ndiaye, ñoom ñooy financé Ousmane Sonko. Tey jii levée de fonds bi mujjee def Italie, ci benn jour récolté nañ 5 millions coordination Pastef Italie. Barki démb coordination Pastef Suisse récolté 20 millions. Nemmeeku tur bi mujjee def Touba gii rek, ay donga daara ak ay sëriñ daara ak ay nit dajale nañ 7 millions yóbbu ko président Ousmane Sonko. Te tey jii mënoon milliard laa soxla, bala moo tëdd ci lal dina ko am, ndax sénégalais yi ñoo ko wóolu. Waaw, doy leen, doy leen, doy leen ma nag wóorul, mais yaa may doy moo gën a wóor. Te sénégalais yi ñoom, waaw, ak yeneen ak yeneen. Te bala ñu ko woon a xam dëgg-dëgg, tey jii ñu ne levée de fonds bi lancé nañ ko officiellement, képp ku bëgg a jox sa dërëm na nga joxe sa dërëm. Tey jii boobaa ngay xam président Ousmane Sonko fi ko sénégalais yi teg. Te moom yàgg na ko wax ne bëgguma jël réew mi ay lobby nekk sama gannaaw. Dama bëgg bu may jël réew mi, sénégalais yi finance sama campagne comme ni ñu financé woon campagne yu Barack Obama États-Unis. Te sénégalais yi loolu lañ mës a comprendre. Moo tax lépp lu mu mës a woote, sénégalais yi nekk nañ ca te duñ ca des gannaaw. Kon jàpp naa ne bàyyi ba heure bi benn député taxaw assemblée, te kooku moom ñëpp xam nañ ko, moom day comédie li muy wax moom d'ailleurs gëmu ci dara. Yow nga di journaliste, ñëpp jàpp la booy analyse rek, analyse objectif, nga génn naan loolu war nañ ca mën a bàyyi xel. Te ba nga dalee wax ba léegi mosuñoo dégg nga wax ci Ousmane Sonko luy dëgg. Ba nga dalee wax ba léegi da nga koy sosal. Kon jàpp naa ne yooyu ay caaxaan la, du loo xamante ni war nañ cee tardel suñu temps daal.
Mais président Macky Sall keroog.
Sociable yooyu ngay wax, fi ñu gënoon séntu ci ñoom mooy bi Macky Sall di manipuler justice bi. Bi Macky Sall di manipuler justice bi, ñu dem Ziguinchor, Sabassy Faye génne joxe dëgg. Booba lañ doon sàkku ci ñoom mooy ñu génne seen communiqué ne Macky Sall na respecté yoon, bu yoon waxee dara nañ ko appliqué. Mais mënuñoo bàyyi ba heure bi ñoom lépp lu favorable ci côté Macky Sall ñu gëmm seen tànk, lépp leneen la ñu génn ci wax. Yooyu ay caaxaan la rek.
Ñu doon wax report, naam sax du yéen, mais am na ñu doon dégg ñu wax report élection présidentielle. Décret présidentiel génn ne jàpp nañ ko 25 février, ndax rafetlu ngeen ko?
Waaw, xam nga ñun mosuñoo nekk ci logique ay rapport élection, ndax Sénégal amul guerre, amul dara loo xamante ni tax na nga ne élection présidentielle du am. Loolu ñu ko doon wax ñoom la engagé. Ñun naka jekk li ñu wax mooy février 2024 beneen président la ñuy am, te président boobu Pastef lay jóge, Ousmane Sonko lay tudd. Leneen lu waay wax nag loola yow la engagé. Waaw, ñun liñ nekk te di ci focus mooy préparer élection présidentielle 2024 yi, te pare nañ ci tous les plans. D'ailleurs fii nga mu fekk muy Touba, 602 bureau de vote yi fi nekk yëpp jël nañ seen carte d'identité. Ñi nga xam ne dañoo war a mandaté ci bureau de vote yooyu war faa siéger, pare nañ suñuy mandataire, pare nañ suñuy représentant bureau de vote. Bu élection doon tey tey tey, Pastef pare na pour dem ci élection yi. Te jàpp naa ne yooyu ci lañ nekk, mais nekkuñ ci kuy def débat dañoo war a dàq élection yi. Loolu ku ko def yow la engagé.
Article 80 ñu fi jot a tëj ci loolu bari na ci Sénégal, ci salfaañe président de la République. Ñu gis ab gone gu jigéen di ko doon saaga président ca COP 28, photo wu ak moom. Ba nga gisee photo bi ci internet bi, loo yëg?
Non, yëguma dara, ndax man yàgg naa wax ne Macky Sall bañul ko ko saaga, te la preuve defu ko xale bu jigéen boobu, def na ko Kaliphone Sall. Képp kuy mos a wax lu ñaaw bokk na ci ñi lay encouragé, ndax ki dàqoon na saaga ci Afrique, dàq saaga ci Sénégal, ministre la ko def muy Souleymane Jules Diop. Saaga na ba fi saaga suñu kilifa diini yëpp. Bi mu faloo, li mu njëkk a def, indi ko boole ko waa BIP ak waa CICN, ñu di ko garder. Yemul ci ni ko garder, mu def ko premier conseil, dugal ko ca palais ba, def ko ministre. Ñii saaga ñëpp ci ginnaaw boobu lañ gis ne saaga kon kat ku koy def Sénégal dañ laa war a defal promotion, yokk say garaat. Souleymane Jules Diop mu ubbi air boobu, te loolu mooy dëgg. Loolu ñàkk ku ko waxul waxoo dëgg. Képp koo gis mu ne ci réseaux sociaux yi di saaga, ci Souleymane Jules Diop la ko gisee, ndax moo ko fi tàmbalee. Sénégal boobu réseaux sociaux yi melul nii, mais talaata ak àllarba dañ daan dàkk Souleymane Jules Diop mel na kuy dàkk lu baax.
Te ñëpp xam nañ li taxoon muy def loolu, defu ko ngir bëgg réew mi, defu ko woon ngir dara, da koo defoon ngir mere ñi fi nekkoon. Ndax lépp lu mu doon rapproché Ablaye Wade, Macky Sall mi ngi def lu ko pire que te waxul. Kon jàpp naa ne bu ñu demee ba 2023, tey jii ñaata gor lañ jàpp ñoo xam ne dañoo wax seen xalaat ci ndoxalinu réew mi, ñu tëj leen ci kaso. Kii ñu foto wal barki démb ak ñi ko jiitu ñëpp, luñ ñoom liñ daan wax Macky Sall sax, même ñun ñi bokkoon Pastef sax dañu daan soge. Ndax politique mën ngaa wax la nga bëgg wax lépp te doo saaga kenn. Ay saaga ku koy encouragé yow doo nit. Ñun mosuñu encouragé kuy saaga wala kuy wax lu ñaaw. Président Ousmane Sonko heure buy wax loolu lay wax. Doo gis benn saagakat bu amul relation Ousmane Sonko wala kuy wax lu ñaaw. Te wax na ko fii Touba, wax na ko feneen ak feneen, ne ñun diine lañ am, lépp luñ am diine moo ñu ko may. Kon képp kuy wax nit diine lu ñaaw, boo boolee Sonko ji boppam, Sonko boole wala ci boppam. Kon jàpp naa ne kuy naan da ngay wax ne dañoo war a sàmm ndonoy mag ñi wala dañoo war a sànq valeur yi ne Sénégal, yow Macky Sall nga war a njëkk a wax ne loolu moo ci war a jiitu, ndax moom mooy bàyyi réew mi yëpp, ndax mooy président de la République cim réew. Kon nag moom bu demee ba ñi nga xamante ni ñoo ko doon sonnal démb ak barki démb, ñi ñu am ay problème location bañ di leen génne, ñi am problème mu gis ko, moom muy encouragé ak mbon ak saaga, kooku moom la ñu war a wax ne ko moom la ñu war a wax mu xoolaat taxawaayam. Mais man dara bettuma ci, ndax bi ma ko xamee ba léegi ci loolu laa ko xamee. Kon nag jàpp naa ne dafa delluwaat naar gànnaar rek. Kon dara lu fi nekk miracle amul, ndax lu ñaaw moo koy dundal te lu ñaaw lay encouragé, te ba mu fi toogee ba léegi lu ñaaw la mas di promouvoir, mos a promouvoir ay jikko yu rafet.
Honorable, bokk nga ci yoon alerté ci état de santé bu Ousmane Sonko bi ñu koy transféré ak yooyu, ndax am nga ay nouvelles am yoo mën a jox internet yi wala waa Pastef yi nga xam dañuy soucier wu ci moom?
Waaw, président Sonko moom mi ngi ci jàmm, mi ngi Cap Manuel di continuer di lire ay livre am, di jàng alxuraanam, di julli. Képp ku mu war a gis di gisante yow, chaque àllarba dina am ay visite, nit ñi ñu ngi koy visiter, di ko gis, di waxtaan ak moom. État de santé am tamit alhamdulilah la ñu wax. Fi mu daal moom lenn moo ko ñor, mooy sénégalais yaakaar yi ñu am ci moom, moom yaakaar yooyu mate ko bañ ko tas. Moo tax ba fa mu nekk it li muy gën a focus mooy xool fu mu mën a jaar ba mën a génn Sénégal ci guuti gi mu nekk. Mooy di lire ay livre mag ñu baax ñu fi jaaroon, di lire alxuraanam, di recevoir ay kilifaam, di xalaat ci doxalin réew mi. Ndax xam na ne fii ak un an moom, waxuma la Afrique, mais adduna bi dañoo am ci moom yaakaar, surtout Afrique. Ku war a soppi lu toll ni ab continent nag, di nga tal leneen lu dul yenn yi. Kon jàpp naa ne li ko Sénégal yëpp doon ñaan di ko xaar ci moom, ci loolu la nekk, te du leen mas a décevoir.
D'accord, ñu sant la bu baax, gërëm la, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, xanaa di sant bu baax Soxna Ngoné, di wax rek ne ñi nga xamante ni ñoo ne ci prison prisonniers yi, prison Sénégal yi, ñu leen woowe ay prisonniers politique, te ñuy ay prisonniers politique, ñi ngi wax ne fañ nekk ñun ak ñoom ñoo fa nekk, ñoom ak Sénégal yëpp ñoo fa nekk doo. D'ailleurs ñu amuñ ci problème, ndax koo ci seet li mu leen njëkk a wax mooy yéen continuer leen combat bi, ne leen ci jàmm. Ñun fi ñu nekk d'ailleurs sax moo ñu gënal ne ci biti, ndax ñun ñaanu Yàlla di ne ci biti, Ousmane Sonko di ne ci biir kaso bi. Ñoom koo ci seet loolu lay wax. Tey jii kaso ba koo ci wax ne la ndax ma yónnee la xaalis, ndax wala ma yónnee lekk, leen lex mooy wutal bracelet nga yónnee ma ko. Te loolu ñu jógee ci kaso yi ñoom ñoo koy wax. Kon jàpp naa ne ñoom moom li daan taxoon a dugg kaso muy combat bi, tey jii bu doon dañuy génnaat pour defaat ko dugg kaso, dinañ ko defaat. Ndax li may faral di wax rek ne Macky Sall ba amoon information du jàpp ay nit ngir Ousmane Sonko. Ndax par exemple bu la jàppee yow sa famille nekkul woon ci Sonko, poussé na sa famille yëpp nekk ci président Ousmane Sonko. Te loolu moo am. Man xam naa ay junni junni ñoo xamante ni avant ñu leen jàpp seen famille dañoo contrôle Sonko, mais biñ leen jàppee ci la seen famille yëpp engagé wu ci projet Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne ñu ngi leen di masawu, mais nag xam ne 2 mois 3 mois yàggatul. Képp koo xamante ni dañ laa tooñ dugal la fi, na nga xam ne dugg nga ci histoire réew mi. Ndax mag ñu baax ñi ñuy wax ñëpp lii rek lañ def ba dugg ci histoire réew mi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génn leen ci loxo yooyu, delloosiwaat leen ci loxo, te gën a focus ci combat bi, te xam ne 2024 moom déjà c'est maintenant. Li ñu xaar bëri na bëri goo xamante ni waruñu fee nekk sax di def yenn détails yi, waaye daal lu ñu gis lu mu tuuti du ñu nekk di ci polémique, am na leneen lu ñu ëppal loolu. Yow it di la sant ci taxawaay bu rafet bi ngay def ak information yi ni mu la jarale nga di ko jàllale. Di sant waa Sans Limites yëpp, ay ñoom Ba Ousmane ak ñëpp rek, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, te site bi mu boole ko site yi gën a mag ci Sénégal, def ko ba ay télévision yu baax ba ak Seexul Xadim.